Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Mais monsieur Fall.
Sama gars yi, maa ngi leen di ziar.
Monsieur Fall mon ami.
Maa ngi leen di bëgg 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 bëgg.
Yves. Ma fi bàyyi ni Yves.
Direction Paris, rendez-vous.
Nga ne ma?
Ce samedi.
Mais dégg naa amu leen visa. Loolu laa dégg de man. Dégg naa amuñu visa quoi. Waaw, loolu laa dégg de.
Yves. Départ baa ngi nii.
Waaw.
Sidi Diop a ngi nii.
Waaw.
Départ baa ngi nii. Damay dalal xel waa Paris. Ndax Zénith bu ne jaar na fi. Mais damay dalal seen xel ndax Zénith yëpp fekk nañu fa. Mais Zénith bii, ci kàttanu Yàlla, dina wute yeneen Zénith yi fa doon dem. Parce que lu tax lu ma wax loolu mooy ki fay dem miin na mbooloo, miin na spectacle, miin na li nga xamante ni mooy salle bu mag. Kon Zénith, damay wax Sénégal yi fa nekk yëpp, Paris, Belgique, Espagne, Italie. DJ Yves ngi nii, Bour Gueweul ngi nii, Boucher ngi fi, Fadam, gis nga ñoom Barito, gis nga Grand As, ñun ñëpp famille Sidi famille. Suba teel ñi ngi départ wuti Paris. Bu ñu egsee nag, damaa bëgg nag gars yi yëpp génn.
Alors une seule question, une seule question. Sidi, yaa ngi waajal pour embarquer dem Paris pour représenter tout le Sénégal et toute l'Afrique. Alors ban sentiment nga yëg jamono ji bu fekkee say staff ñëw nañ, sa famille ñëw nañ, waaye aussi say fans ñëw nañ?
Waaw, mais kontaan rek, comme ni ko suma grand frère Bour waxee, comme li Olof Ndiaye di wax naan wure ba dem na këng. Instant yi dara desatu ci lu dul dem jëli ndam li, incha Allahu. Parce que ni ko suma mag Pape Diouf waxee, suma papa Youssou Ndour wax ko, suma frère Wally wax ko. Li ma waroon def yëpp def naa ko. Dem naa ci suma ay këru nawle, dem naa ci suma ay këru xarit, dem naa ci suma ay këri frère. Donc li ci des, dañuy jël lépp teg ko ci loxo.
Les gars, s'il vous plaît, ñoo ñëwaale waay. Waaw, c'est mieux, moo gën.
Loolu rek moo ci des, te Yàlla ñu ko suñu Borom defal.
Voilà.
Jarama.
Gars yi, rendez-vous inchallah ce samedi à Paris. Ah, bébé Zénith mu ngi ñëw, na ko waa Paris xaar jour J moins 8 inchallah. Bébé Zénith, na ko waa Paris xaar.
Inchallah.
Mu ngi ñëw inchallah.
Mais ni ngay duggee Zénith.
Lii wow na de.
Mais pourquoi pas ma jël drapeau Sénégal bi jox la ko. Ba ñëw ngi indaale ko.
Mais bien sûr.
Mais jàmm ci yow rek, Serigne Bamba.
Oh.
Wallaay wallaay talaay. Jàmm ci yow rek.
Large waay, large, jël diri bi. Sidi, xaaral ñu am large. C'est bon, ndànk-ndànk rek.
Oh.
Bari.
Mais des boo ngi. Kay ñaanal bu demee lépp lu fay ndam rek mu indil waa ko.
Incha Allah.
Wóolu nañ ko te Yàlla mën na ko te na moo te lépp. Ci xale mag la ñu wóolu nañ ko. Suñu xel dal na ci.
Incha Allah.
Waaw, d'accord, incha Allah.
Ñu àndandoo rek. Valise bi, valise bi, gars yi, kaa la ñu am valise bi. Sidi, ralentiral tuuti nga am valise bi. Voilà. That's good.
Naa ñu jël escalier yi, naa ñu jël escalier yi, waaw. Nañ jël escalier yi boy, nañ jël escalier yi, waaw. Mais enregistrement bi aussi dañ leen di tëj de, bu tëjee moom c'est foutu, bu tëjee moom c'est foutu.
Est-ce que lii dina xaj? Commissaire, ñu ngi nii di yéeg quoi, mais maa ngi wax ne timing bi moo gàtt. Léegi man ak moom rek nañu kii ak ñoom ñu ngi
Gars yi du succombre.
Gars yi, bu demee nii. Est-ce que buñ tëjee dina tëju? Ñu si xaj nañ dugg rek.
Day càng de.
Sama gars yi.
Day càng de.
Xaar la, xaar la, xaar la.
Day càng de.
Day càng de.
Gars yi, génnaat leen, génnaat leen.
Yéen, est-ce que du ngeen jël escalier wala?
Petit, petit.
Jëlee escalier bi, escalier bi yow. Gars yi.
Gars yi, génnaat leen. Nañ jël escalier yi, ne leen escalier yi gaaw na ko.
Gars yi dañuy tëj.
Si moom lay kii nii.
Ok.
Sorry, huh?
Mais
Mais monsieur Fall.
Eh, maa ngi lay bëggee Gallo, bëggee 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 bëggee.
C'est bon.
Ayca ayca ayca.
Ablaye, génnal ak bagage.
DJ Ivan Ngom. Ready to Zenith, ah?
Wure wure wa dem na këng.
Ah.
Waxi mag dem na dañ taali. Li gars yi doon xaar depuis 6 mois, depuis novembre. Zénith de Paris. Ah, ak ñu def.
Yaa ngi noonu.
Mobilisation.
Yaa ngi dem enregistré.
Waaw, mais c'est une bonne chose. Ah, sa star mu war a voyager, da nga ko war a gunge. Lii mooy Sénégal. Staff bi ñëw nañu, star bi ñëw nañu.
Duñ ko jël fële. Dooy ñëw fii si tàggatoo ak yéen parce que image yi.
Bu xasee ba dugg fële ne mënatu leen
ko jël image. Ñëw leen gaaw si.
Léegi
Ana fan sami, ana
Sidi Family.
Grand, dañuy sóoraale Fall. Sóoraale ñu, waaw.
Jaajëfati. Le 29 juin incha allah. Incha allah woon nañ day neex day baax. Day neex day baax. Day neex day baax. Day neex day baax. Incha allah. Ayca. Gars yi, gars yi, gars yi, gars yi, deux questions rek mu gaaw. Mu dem enregistrement. Mu def tàggatoo bi da lay def nii, waaw. Amin amin amin. Amin, c'est bon. Ayca ayca, boy boy, rendez-vous le 29 juin.
Jeex na.
Waaw, rendez-vous le 29 juin. Ok, c'est bon. Ayca, jaajëf.
Bonne chance, mec. Aja, dama jëli ko indiwaat ko. Aja. Jaajëf. On est ensemble. Jaajëf. Bëggee ñoo far. On est ensemble.
Maa ngi jox waa Paris.
Tout le Sénégal est derrière toi, Inch'Allah.
Le 29 juin la Paris bépp génn. Feetu Afrique la, feetu àdduna la.
May ko may gars yi, may nañ ko mu enregistré.
Kontaan naa tamit ci presse sénégalais yëpp.
Waaw.
Kontaan naa, aw ma seen fay.
Day enregistré ba pare génnaat ñu wax ak yéen.
Aja.
Sama jabar ji warul jooy.
Fatima rek ñoom ñëpp ñu jooy.
Yéen ngeen ko war a ñaanal ngeen di jooy.
Loolu lu xew la, yaa ngay jooy Sidi Diop. Zénith de Paris.
Da ngay jooy. Fatima, yow fu jooy. C'est fort.
Ñun ndam lañ soxla, dañuy gagné. Dañuy am ndam. Dañuy am ndam. Dañuy am ndam de. Dañuy am ndam.
Rosam ba pare di jooy.
Sama jabar ji warul jooy de.
Fatima rek ñoom ñëpp ñu jooy.
Yéen ngeen ko war a ñaanal ngeen di jooy.
Xale yaa ngay jooy Sidi Diop. Zénith de Paris.
Fatima, yow fu jooy. C'est fort. C'est fort ndeysaan. Kaay xool say rakk, say rakk a ngi jooy. Ana Barigo. Barigo. Kaay nax booy booy.
Ñun ndam lañ soxla, dañuy gagné. Dañuy am ndam. Dañuy am ndam, bu leen jooy. Dañuy am ndam de. Dañuy am ndam.
Léegi foo dem jooy. Mais Barigo, xale yi lan la ñu war a jooy? Mais dañuy namm seen papa. Dañoo xamul lii ci Diop. Instant bi xam nga faay fu war a tëj baara mu ni war a namante xam nga. Barki alxuraanu karim, man sax damaa dëgër rek mais kon.
Moo soof.
Yow la.
Ah, rafet na, rafet na. Rafet na.
Jooy ki tubaab la.
Macha Allah. Macha Allah.
Ah mais Fatima waay, Massa bul jooy.
Non, nam rek day nam rek da leen nam rek. Du yàgg.
Fatima jooy naturel yow léegi laa ndax jooy.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.